Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki groupe bi, mbooloom bëggante te Yàlla rekk tax, ànd ceeg soxna Fatima Lo bu Tuuba, mooy ñëwaat ak yéen ci fi mbooloo mi yegg. Kon suñu année bi Yàlla nañ ko sumb ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla musal ñu ci cat ak bët ak balaa akum ndog, kuy xëy dee ci muslu. Mbokki jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na sama xeet lan moo leen di jeexal? Mu ne bët ak làmmiñ. Kon ku xëy rek nang ci muslu, booy tëdd nang ci muslu, booy yeewoo sax ci guddi gi muslu ci, musal ci sa njaboot, waaye musal ci ummal islam yëpp yëpp. Ñu ñaan ko borom bi subhanahu wa taala, yàlla nañ ci musal bañ yeggale suñu yéene. Amin sëriñ, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla mu fayal ko boppam. Kenn ku nekk ci yéen xam ngeen ko ci yëngoom, du ci mbooloom bëggante rek la yem de ci Yàlla te Yàlla tax, déedéet, mi ngi ci mbooloo moo leen dégg ci yoon yi, moom ma ngi cay bay waaram, ndax dafa xam la muy def. Moom lu mu fa am rek ak nu mu ko amee rek na fa participer loo xam ne dem na te dootu dellu si. Doon jàmbaar ci yoon wi lool, wax dëgg Yàlla. Kenn ku ne xam coonaam, duñ ko nettali ñu nekk ci groupe bi, ñun ñi ànd ak moom xam nañ ci dara. Kon ba mu defee lii ba mbooloo ma nag dikk ci benn groupe am la toogoon di xaar Yàlla, Yàlla defal ko beneen, ba tey mu nekk juróomi groupe. Kon loola dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla mu barkeel ko. Tey nag ñu ñëw ci année bi muy quatrième rencontre, muy quatrième année. Groupe bi bi mu demee ba nekk ci mbooloom bëggante te Yàlla tax, taseeg tur bi di wuyu mbooloo mi, ñu ne kat ñi ngi leen di yëgal ne am na ndaje moo xam ne 3 at ci ginnaaw ñu ngi koy amal, soppe yi ñoo koy amal, mbooloo bëggante ñoo ko bëgg amalaat ci quatrième année bi incha allahu. Mbokk yi, ñu leen di wax ne ku ne invité wala ku ne ndaje wala ku ne conférence, am na lu cay nekk loo xam ne moom nga cay déggee, muy woote bis boo xam ne mbokki jullit yépp ay daje, muy jullit yi jigéen yi ak yi góor ñi ñépp. Ndax lañu fay wax kat ñun ñaar ñépp la concerné. Te ku ne ndajem mbooloo bëggante te Yàlla tax, lan moo leen boole? Ñu ne ñoom kat dañoo toog di weccante seen diine, waaye nag toog di xalaat ci seeni dund. La ca njëkk mooy lépp loo leen gis ci néegu sëy la génne pour nekk ci biir société bi. Kon loola moo ñu fa dajale ngir ñu waxtaan ci suñu diine, waxtaan ci suñu yar, waxtaan ci suñu nekk ak suñuy boroom kër ak suñu njaboot ak société bi, lan lañ ci war a jëriñ. Ñu ngi koy woote ci quatrième année, muy le 7 février incha allah. Sëriñ bu dul bu dab bi dul noonu, na ngeen leen ko fàttali. Ñu koy wooye fee ca Abdallah Ibnu Mubarak, buntu Pikin bi nga xam ne fa lañ ko daa defee at mu jot. Ñu ciy woo jullit yépp, di wax ne mbooloom bëggante te Yàlla tax, koo leen bëgg te Yàlla tax rek ñi ngi koy woo, koo leen bëgg te Yàlla rek tax ñi ngi koy woo. Képp ku dend ak koo bëgg te Yàlla taxit nanga ko woo, te xam ne bis boobu yéena ko moom. Bis ba nag na ngeen góorgóorlu bu baax, yéen mbooloo bëggante te Yàlla tax, ndax yéen a woote ñi nga xam ne ñooy jaami Yàlla yi pour ñu wuy si leen, ñu am kaddu yi ñu weccax ndikonte dund ko fa, dajaloo fa ngir jëmmi suñ borom subhanahu wa taala, waaye saafonte ak gisante ba nekkin mbégte moo xam ne ab jullit da koy taamu ci dundam. Ndax yooyu biskat suñ ci doon dëkk bokk na ci li nga xam ne dina maye ay tuyaaba, waaye dina soppi lu nit naroon ci lu luy safaan ba, waaye dina dolli koo xam ne bëgg naa yor lu baax wala mu di ko dund. Kon nañu góorgóorlu bu baax ci li nga xam ne mooy bis boobu incha allah. Ñu ngi ciy woo góor, di ci woo jigéen, waaye di ci woo nag mbooleem lislaam, muy mondu lislaam bépp, waaye di ci woo mbooleem ñoo xamante ne bii ay jullit lan di wax baatu laa ilaha illallah, bëggante te Yàlla tax. Loolu daanaka mooy lislaam, ndax ñun ñëpp ku ko deful it Yow la ngay bëgg bu Yàlla taxul, pertement la. Kon ñu ngi woo ñëpp ci bëggante te Yàlla rek tax. Suñu journée boobu ñu war a xam ne nag am na yu ciy topp. Ñun ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi, ñun ñi woote gan ñooñee ñuy woo nag, ana lan moo war ci ñun ñi def ko ci ñoom? Ñu jëlaat beneen vocal. Lañu cay wootee de mooy fàttalante ak yéen na leen gani lislaam de ku leen woo da nga leen a war a teral ci jikko yu rafet, ci kaddu yu rafet ya fay daanu, ci luy dolli sa diine, ci luy boole xol yi, ci luy dindi naqar yi, waaye ci li nga xam ne day yaatal suñu dund ba jaamu Yàlla gi di sax. Ba ca topp mooy war nañ leen place bañ leen di teg mu doon place bu set, bu sedd, bu neex a toog, dékku kaddu ya nga xam ne moo fay wadd, ba boo demee da nga changé, te boo fay jógee da nga féex, ndax da nga toogoon ci sa mbokki jullit yi. La cay topp mooy toogaay boobee balaa neex dëgg, bu ñu posé microphone yi dina am teraanga juñ séq ak ñoom, ndax ñoo woo suñu mbokki jullit yooyu. Muy ñu ngi tàllal suñu loxo, yéen mbooloo bëggante te Yàlla tax, kuy def rek te Yàlla rek tax, bis boobu yi cërala nañ la ko. Kuy def rek te Yàlla rek tax, yëkkati sa loxo nga ne maa fay saal ba, ndax ku ne bëgg naa toog ci saal bu baax bu sedd, ay jullit lañ wuy si la, dagg seen yitte yépp, ba kenn ku nekk doo am benn pression, da ngay nekk à l'aise. Ab jullit ku koy woo noonu lay mel. Kaddu suñ boroom yi fuñ koy wàccee ak jikko yi rafet ya, nuñ koy tibbee, nuñ koy dékkoo, dañ leen di dij foo xam ne fu baax la, foo xam ne dinañ jël lii di seen temps incha allah. Kon loolu mooy woote bi. Bu ko defee ñu ñëwaat nag ci wàllum daal di def yëfi jóobeen yooyu nga xam ne mënta ñàkk. Mbooloo moo woo am na heure bu ñuy déglu wax ji ba yàgg ñu daal di koy aajowoo. Loola tamit dafa war a nekk tegu ci yoon, nekk lu bari lu neex, fruits ya yu sedd yi, yu tàng yi, ndax gan ñooñu loo leen teral rek doyul, te loo leen jox yayoon nañ ko, te noo ko jëflanteeg ñoom rek ay xéewali kese ngay tibb. Ana kan mooy tàllal ne lool yi kat som bi nañ ma ko wax, ma daal di koy bind léegi ci sama feuille joxe ko te Yàlla tax. Ñun kooku rek lañuy xaar. Kooku nag xamuñu ko, xëy na xam nañu, waaye bàyyi nañ ko ki mu xam muy Yàlla. Te mbooloo bëggante te Yàlla tax ñooy woote. Kon ku ñuy defal, defal te Yàlla rek tax, waaye ñi ngi lay ñaanal Yàlla fay la ci képp koo xam ne tàllal nga ci sa loxo. Ñoom nag mbooloo bëggante boobu ci nuñ ko defee rek baax na. Ku yëkkati na maa bind juróomi saakuy ceeb, bismillah. Ku def ne maa bind ñetti bidon ngi diwlin, bismillah. Ku ne man maa joxe 80 paquet yi ndox, bismillah. Ku ne man kat nag wañ cay def sax man mii la aajo, maa koy rey. Ku ne man de fu sedd fa maa ko féetewoo, maay fay saal ba. Ak ku ne man de ya ca sew ya ca dem ak yu sedd yépp ci man la jëm. Kenn ku nekk yaay def te Yàlla tax, ku ne yaay jiital ci sa bàmmeel la nga bëgg ëllëg yawmal xiyaama. Kon mbooloo bëggante te Yàlla tax ñooy woote. Bépp jullit bu mën a jàpp te Yàlla rekk tax, dégg kàddu gi nga daa di yëkkati sa loxo lebal sa boroom, moom mu fayal la boppam. Ne ku ne dawal ci bàmmeelam ëllëg lu mu fay fekk ngir mu mën koo wéttalikoo incha allah. Kon lii moo nekkoon lii di journée bi. Sabab ba nag doonoon dajaloo ba ak gisante ba ak saafonte ba ak xamante ba, kenn ku nekk gis sa moroom, ndax ci groupe la ñuy wax. Waaye foofa ku fa daje ñi yàgg a dem xamante nen, kenn ku ne day laxasu moroomam, kii naan ko yow yaay diw, mu naan man maay diw, ndax dañoo bëggante rek te Yàlla tax, waaye kenn gisantewu ci. Kon nag yàlla nañu Yàlla boole bëgg ñun ñëpp, yàlla nañu Yàlla boole bëgg, yàlla nañu Yàlla fayal boppam ci képp ku ca def dara ak ku déplacé ñëw ak ku deful ak ku xalaat na bëggoon ngaa def, yàlla na Yàlla boole fay ñëpp. Ñi ngi ñaanal mboolem jullit yi, waaye di woo nag waa diaspora bi ñëpp, di woo société bi muy Sénégal ak fu waay mën di déggee kàddu gi rek. Mbooloo bëggante te Yàlla tax ñooy woote seen journée boobu ngir bëggante gu ñu bëggante, dajaloo gu ñuy dajaloo, waaye kaddu yi boroom bañ fay wàccee ak seen diine, saafonte ba, xamante ba, Kon yàlla ñu Yàlla yombalal lépp, incha Allah, ñu fekke ko te tal ko, te buñ ko talee man ca dara, te bu ñu ko defee mu am réussite bu ëpp bu bi ñu amoon, waaye nekkit gañaa boo xam ne ci yoonu lislaam Yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo koy maye, yomb na ko, Yàlla nañu ko may, Yàlla nañ ci am réussite bu rëy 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 rëy. Ku fa jóge, Yàlla na Yàlla faj say aajo, Yàlla na Yàlla saafara feebar yi ci yaram yi, Yàlla na Yàlla yombal wërsëg yi, Yàlla na Yàlla tinki ci tënk-tënk yi, Yàlla na Yàlla oyofal xol yi, Yàlla na Yàlla dolli ak muñ, ndax loolu rek mooy li nga xam ne moom lañ fa bëgg a jël. Ku fa jóge, Yàlla na nga faxasu ba oyof, lépp loo fa indaale woon, Yàlla na suñ borom faxas lépp. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.